Ñu ànd yër la ëtt yëlikaay xëy na niki tey, ñu doore ko ak xët bi nga xam ne moom moo di Vox Populi, xëy dikkaat ci li nga xamante moo di 12 ay député nga xamante ni ñoom ñi lee fas yéene nañu dem fi nga xamante ni moom moo di Conseil constitutionnel ci sept sages yooyu lee. Loolee nag li ko sabab moo fexe ba li nga xamante ni moom moo di décret bi nga xamante ni génn na ngir rek won na li nga xamante ni moom moo di wàññi député yi ci liste nationale bi. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yooyu le bokk ci l'opposition bi fas yéene nañu nag saisir li nga xamante ni moom moo di sept sages yooyu le ngir nag ñu annulé li nga xamante ni moom moo di décret boobule. Lii Quotidien moom xëy fësal ci xëtam bu njëkk li nga xamante ni moom moo di audience bi nga xamante ni maire bu Yoff amoon na ko, moom mi lee di Seydina Issa Laye Samb dellusiwaat na ci ndiki démb gannaaw bu doon jàngano taskati xibaar yi. Moom mi lee di Seydina Issa Laye Samb wax na ne li nga xamante moom moo di ndaje mag ki nga xamante moom moo di foofu lay ca palais de la République, fekk fa woon ki nga xamante moom moo di Macky Sall, wante nag ki nga xamante ni moom moo di Mor Ngom ñoom la fekk woon foofu ak ki nga xamante moom moo di Mahmoud Saleh, waxtaan ak ñoom lu jëm ci li nga xamante moom moo di mbiru affaire littoral boobu lee foofu lay ci diwaan bu Yoff. Loolee tax moom mi lee nga xamante moo di Seydina Issa Laye Samb wax na ne li nga xamante ni moom moo di transhumance bi nga xamante ni askan wi bëri ñu ngi koy jàpp ci moom, moom mi nga xamante ni moom moo di maire bu Yoff du mas a transhumé, du mas a war ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko tànnoon tabb ko ngir nag mu nekk li nga xamante moom moo di maire bu Yoff. Noonu leen la ko xam leen ni ko démb gannaaw bu mu doon tas ak li nga xamante ñoo di taskatu xibaar yi. Leneen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu élection législative yooyu la, ki nga xamante ni moom moo di Pape Djibril Fall moom nii lee ci Vox Populi ak Les Échos xëy na fësal ci xëtam bu njëkk ne nga xamante moom moo di Pape Djibril Fall nee na dana nekk candidat ci li nga xamante ni moom moo jëm ci élection législative yi ñu dëgmal, gannaaw bi nga xamante ni mu ngi doon dañu taskatu xibaar yi ni ki démb ci la ko xamle. Moom mi lee di PDF bokk nekk foofu lee di chroniqueur foofu lee ci TFM, nee na nag li nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu dëgmal du ànd ak benn parti politique, du ci l'opposition bi, du ci pouvoir bi, ci boppam lay demee. Loole nag mu ngi ko yaakaar ci ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal ñu tabb ko ngir nag mu mën a toogal li nga xamante moo di askan wi foofu lee ci pencum ndaw réew ma. Li nga xamante moom moo di Les Échos xëy fësal ci xëtam bu njëkk bi jàmbaaloo bi nga xamante ni nemmeeku nañ foofu lee ca ville de Dakar. Bamba Fall gannaaw bi nga xamante ni nag ñaawlu na bu baax non respect texte yi nga xamante ni tabb na ci ki nga xamante moo di Guy Marius Sagna ak ki nga xamante ni moom moo di capitaine Touré. Barthélémy Dias tontu ki nga xamante ni moom moo di Bamba Fall ne ko man gisuma benn texte bi nga xamante ni tere na ma ma amal ay nomination ci li nga xamante ni moom moo di ville de Dakar. Mansour Ciss nekk ab expert ci décentralisation nee na Barthélémy Dias su ko neexee mën a tabb def ay nomination ci li nga xamante ni moom moo di mairie Dakar, ndax moom kese la nga xamante ni moom moo di yoon may ngir mu tabb ku ko neex foofu lee ca mairie bu Dakar. Le Quotidien moom xëy dikk ci ñun li nga xamante ni moom moo di paralysie bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di secteur de santé 3 fan gannaaw bi nga xamante ni grève nañ. Mu mel ne nag amul benn ci yoon nga xamante ni nguur gu Sénégal àdduna ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi jànkonte nañ ko ci 3 fan yooyu le, gannaaw ba nga xamante ni nemmeeku nañ ñi am na xam ne faat ñàkk nañ ci seen bakkan ci li nga xamante ni moom moo di grève médecin yooyu le ak li nga xamante ni moom moo di personnel de santé bi. Waaye ba léegi dégguñu benn yoon fi nga xamante ni moo di nguur gu Sénégal addu jëmale ci li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe askan wi jànkonteel ci 3 fanu grève yi nga xamante ni si di secteur de santé bi amal nañu ko. Le Soleil xëy moom fësal ci xëtam ba njëkk jafe-jafe yi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee feebaru roño ñoo ngi koy am foofu lee ci centre dialyse bu Touba. Mu mel ne nag ay jafe-jafe yu bëri la ñu nemmeeku gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñoo amee feebaru roño foofu lee ci diwaan bu Touba. Saa su nekk dañu am jafe-jafe ngir nag mën a def dialyse fi nga xamante ni moom moo di centre hospitalier bu Touba. Sud Quotidien moom xëy fësal ci xëtam bu njëkk jafe-jafe bi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci njàng meek njàngale mi. Su moytuwul nag li nga xamante moom di njàng meek njàngale bi dana amaat ay jafe-jafe gannaaw bi nga xamante ni njiitu réew bu Sénégal daje woon na ak syndicat yooyu le ba ñu amoon ay xaatim yi nga xamante ni déggoo woon nañ ko. Wante nag su moytuwul ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci l'école élémentaire yi dinañ yëngalaat ci mbeeru mai bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, gannaaw bi nga xamante ni gis nañ lu jëm ci yeextaange bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di décisionnaire yooyu la ñu war leen dugal ci fonction publique. Loolu tax syndicat yi nee nañ nag su moytuwul weeru mai bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal danañ ci amal li nga xamante ni moom moo jëm ci ab grève wa. Ñu jeexale ko ak xët bi nga xamante ni moom moo di Stade, xëy fësal ci xëtam bu njëkk kii di Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Bouna Sarr ak ki nga xamante moo di Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo. Ñu ngi ci dernier virage ngir nag mën a jël li nga xamante moom moo di championnat foofu lee ca Angleterre, fi nga xamante ni moom moo di France, fi nga xamante ni moom moo di Allemagne ak Italie. Mu mel ne nag doomu sénégalais yooyu le ku ci nekk am nga taxawaay bu am solo bi nga xamante ni sa club am na ko foofu le ngir nag mën a gàddu li nga xamante ni moom moo di championnat bi.